Mbokku téléspectateurs yi safote ànd ak ñun ci ITV, yegsi leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Bloc d'information La Totale bu àjjuma gile, mbokk yi, xam ne tey kuñ koy jagleel mooy ki xam ne Sénégal yëpp dañ koy wëy te delloo njukkal. 18 fan la woon ci weeru safar ci atum 1313, tombeeloon ak 10 fan ci weeru août ci atum 1895, ba ñu jullee liiti tisbaar ba noppi, tubaab bi ñëw ca Jeewal, teg ay tuuma ci ndoddam, ne woon kookee di Serigne Touba dañ koy yóbbu ca Ndar Géej, jaaree noonu andi ko Ndakaaru, jëlal ko yoonu Gabon googee. Serigne Touba woote liiti bés gi xam ne nee na dañ ko ci war santale Yàlla, ndax bés bi xam ne nee na li mu am ci loole la jaar, muy yoonu tugal gi xam ne yoonu tukki gi xam ne tubaab bi forcé na ko ko. Mu nekk ab yoonu tukki goo xam ne ba mu fi jógee léegi nag, wala sax ba mu fi nekkee ba dellu si ba léegi, ñoo ngi koy màggal at yu bëri, nekk loo xam ne teg na suñu diggante ak 1895 ba mbir ma ti am. Waaye jàngat war a mën a am ci màggalub Serigne Touba gile. Lan mooy màggal gi en tant que tel? Sëriñ bi xam ne moom moo ko woote, ba mu koy woote, lan moo nekkoon li nekk ci ginnaaw? Lan la bëggoon ñu def ko ci màggal gi? Waaye itam suñu jugee ci màggal gi, nan la ñu war a mën a nekkaatee ab jullit, waaye itam nekkaat ab dëgg-dëggi murit saadix gi xam ne ku nekk yenn saa yi moom ngay ñaan ngir mën koo doon? Loolu mooy solos waxtaanu tey ji xam ne seen bloc d'information La Totale dañu am mbégte dalal ci plateau bi Seydina Omar Diouf. Seydina Omar Diouf nekk koo xam ne kàngam la ci yoon wi, xam-xamam moom te kenn nekkul loo xam ne mën nañ ko cee naatable. Mu nekk waxtaankat goo xam ne moom la ñu dalal tey ngir mu jukkil ñu as tuut, ndax xam naa ne mbirum sëriñ bi, mbirum màggal gi, suñ ko naroon waxtaanee mën nañ fi toogaat di ko wax ba màggalub déwén. Waaye Sëriñ Omar, dañuy ànd ak moom tey, bàyyi ko mu nuyu waa Ndakaaru mi xam ne fi lañ nekk déjà, ndax Ndakaaru place bu am solo la ci yoonu murit, waaye itam nuyu waa Touba, waa àdduna ñëpp ñi xam ne ñoo ngi ñuy teewlu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dayxi azim ajila bil bishri maa madadi xatta uqima li diinillahi arkana. Xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbihi karamin wa qultu baxbaxa. Barki Borom Tuubaa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal maamam bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu def ko ni mu ko liggéey. Noonu la ñuy def di ziar mboolem seexi Serigne Touba yi, waaye di ziar baax a baax a baax suñu dund ci maam Cheikh Anta, suñu Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ñoo ngi koy ziar baax, di ko jox wàccuwaay.
Macha Allah.
Waaye di ziar baax a baax Cheikh Assane, yow tamit ci invitation bu am solo bi nga xam ne ko ñu fas yéenee jëriñante ci l'islam, waaye jëriñante ci màggal bi nga xam ne ci leen jëm, nga xam ne lépp day dugg ci suñu Borom subhanahu wa taala. Kon dañ lay telloo kàddu gi rek, incha Allah.
Jërëjëf Seydina Omar, nuyoo gi am na solo. Ñu ngi ziar bu baax ni nga ko waxee képp koo xam ne kilifa nga te nekk ci réew mi, waaye itam ñu ziar bu baax Serigne Mountakha Bassirou mi xam ne moom moo yore xilaafa gi, itam ci doxal liggéey gu am solo ci yoonu maamam di Serigne Touba. Sëñ Omar, Seydina Omar, baax na ñuy waxtaanee màggal gi, baax na ñuy waxtaanee xarbaax yu sëñ bi def, baax na ñuy waxtaanee karaama yi xam ne sëriñ bi teg na ko ci yoon bi, waaye itam ci diine gi. Waaye sëñ Seydina Omar, dafa am leen loo xam ne dañ ko war tàmbalee. Sëy su ñuy wax Sëriñ Touba, kan mooy Sëriñ Touba? Ndax ñu bëri dañuy yem ci doomu Momar Anta beeg doomu Soxna Jaara ji, yoonu géej gi. Kan mooy Sëriñ Touba ba mu wàccee ci kaw suuf ba nekk koo xam ne tey jii nii lislaam da koy ndamoo?
Jërëjëf sëñ Xasan ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ko. Sëriñ Tuubaa moom, bu ñu ko doon wax dañ naan xam naa ne taarif fi kulli baldatin xadimi nabil Mustafa wa huwa Ahmad. Mu nekk nit koo xamante ne bii ñëpp a ko xam, waaye nekk nit koo xamante ne bii turam mi ngi ci taarix te dootu ci génn. Te ku nekk xam na ne taarix dafa yàgg am, muy siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk xam na ne siiraam dañ koo nettali, jaarale ko fañ ko war a jaare ba ñëpp xam ko, waaye topp ko di ko roy, buñ ko jàngee dañ ci jariñ, parce que boo xoolee suñ Borom subhanahu wa taala, alxuraan bari na ay nettali yoo xamante ne bii amoon na bu yàgg, mais dafa passé, suñ Borom andiwaat ko ci alxuraan di ko nettali ngir nit ñi mën caa jëlee ak ragal Yàlla, waaye ñu mën caa dolle ko lu bëree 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 bëri. Nga xam ne ñoom ñëpp seen ak dund buñ ko jëlee jàngat ko, maanaam tuyaaba lay doon, ndax man arraxa wàlleen fa ka annama axyaahu. Yonent salaa salaam dafa ne képp ku taarixal ab wàll yi, dafa mel ni da nga koo dundalaat. Waaye lii ñuy def maanaam fàttalente la, te suñ Borom dafa xam ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, maanaam di leen fàttalente, su ngeen fàttalente rek jullit ñi dinañ ci jëriñ. Waaye wa zakkir fa inna faati zikra, te boo demee ci tasawudu subaan, Sëñ Tuubaa wax naan su ma nasihatu li ahlil baari xayrun min a jihaadi fil kuffaari, maanaam laawe biiram bindee fi Yàlla yi Ëpp na doole sax ngay jël ay jaasi di xeex ak yéefar yi naan leen tey ngeen gëm Yàlla. Kon lii lépp day dugg ci laawante biir. Waaye bu la doon wax kan mooy Serigne Touba, bu ñu demee ci Irwa un Nadim, muy téere boo xam ne dafa bokk ci yoonu murit, téere boo xamante ne bii boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, ndax ki ko bind dafa dundandoo ak sëriñ bi, doon gis sëriñ bi lu bari. Mën nañ ne lu bari daan jaar ci sëriñ bi ci wàllum bind ak yooyu, secrétaire u sëriñ bi lañ ko doon tuddee sax léeg-léeg, nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Bu ñu demee ci téeram boobu nga xam ne mooy Irwa un Nadim, dane: wa amma ummuhu fa jaariyatullahi Mariama Bousso bintu Muhammad Muhammad bun Hamad bun Ali al Busubi, wa haulahi shurafuhum saqihun wa nasabuhum musabbatun ila al imam Hasan bun Ali bun Abi Talibin karamallahu wajhahu, fa cheikhu sharifun umman wa abban. Nga xam ne dafa wax ne ñoom Serigne Touba Xaadimu Rasul, buñ toppee seenu càlla la, dañuy dem ba ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wax ne sëriñ bi shérif la ci waajuru jigéen, waaye shérif la tamit ci waajuru góor. Ndax bu ñu xoolee, am na benn naar bu ma sa fekk Sëriñ Tuubaa mu toog, mu ne ko: "Ndax ab shérif nga?" Sëriñ Tuubaa ne ko: "Salmaanu minna alal bayti, tabat yada abi lahabin, wa man yattaqillaha fala yubaali bi nasabin." Li ko Sëriñ Tuubaa bëgg a jàngal foofu, bi mu ko laajee ndax ab shérif nga, Sëriñ Tuubaa dane ko: Abu Lahab mi nga xam ne mook bàyyi yonante bi alayhi salaatu salaam ñoo bokk lépp, moo ngi nii, ñoo bokk deret, te wedd na ko, teewul mu alku. Salmaan mi nga xamante ne bii mën nañ ne mu nga jóge fu sori ñëw ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, dem na ba am ci moom ay daraja, ay jagle yoo xam ne ci digganteem ak boromam am xel mënu koo takk, te jàpp nañ ne sax bokkut ak yonante bi alayhi salaatu salaam ci mbokkuk deret. Waaye la ko Sëñ Tuubaa bëgg a wax rek mooy képp ku ragal Yàlla, jërëtu ñuy xool foo Foo féete, foo bokk.
foo féete.
Kon boo xasee ragal Yàlla rek, nit ku baax nga. Moom Cheikhul Khadim tamit mu nekk koo xam ne bi mu gënee àdduna rek la commencé di feeñal ay xar baax, di wane ay màndarga yoo xam ne day tegtale ni kii nituk suñu borom subhaanahu wa taala la. Ndax bu ñu demee ci Minanil Baaxil Xadim boobu Sëriñ Basiru Mbàkke dafa wax ne Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne munzu mayyaza yaminan min shimalin lam taqa minhu xafatun wala zulmun li ahadin xatta walidihi wa walidatihi. Ne sëriñ bi li ñuy wax ab ndeyjoor akub càmmoñ bi mu ko ràññee ci zahir, ne leen Sëriñ Tuubaa musta tooñ kenn. Waaye juróom bu jigéen soxna Jaaratullaahi Mariam Buso, Sëriñ Tuubaa mosu koo tooñ. Waaye juróom bu góor Alxaadi Mor Anta Sali, Sëriñ Tuubaa mosu koo tooñ. Waaye loolu lépp day tegtale ne waajur bu baax dafa am solo. Ndax soxna Jaaratullaahi Mariam Buso dafa nekkoon koo xamante ne bii da leen doon yar ci li nga xam ne moo di xam-xam, di leen yar ci ay teggin murua. Wa kaana alwalida Mariam Buso kaanat saalixatan afifatan diiniya kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqa mustaslimatun li rabbiha xaaimatun bi waajibaati diiniha. Nga xam ne da leen doon orienté, di leen teg ci siraatal mustaqim, ginnaaw ba mu jëlee lépp jébbal ko borom bi tabaraka wa taala. Waaye ki nga xam ne moom la ko suñ borom subhanahu wa taala boole loon muy borom këram, daana ca def la nga xamante ne bii moom la man. Wa kaanat turabbi awlaadaha ala al murua wa diin wa tahaara wa kasiran ma tuxki alayhim xikaayaatu saalihin. Waaye nee na soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso dafa nekkoon koo xam ne bi sëriñ bi nekkee tout tànk, daf ko daan nàmputal, di ko nettali jaar-jaari gaa ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Nga xam ne wa inda zikri saalihina tanzilu rahma. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa xam ne gaa ñu baax ñi fépp fu ñu leen di tudd rek, man sama seen borom subhanahu wa taala dafay wàccee yërmandeem. Waaye soxna Jaara bu mosaan toog ak sëriñ bi, da koy nettali gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, nga xam ne nin daan sonn seen diggante ak seen borom. Ba bis mu ne ko: min dë bi saalixiina xiyaamul layli, bokk na ci aaday góor Yàlla yi di taxaw di julli guddi. Ku nekk xam ma ne jullee farata yi kenn mënu ci raw kenn. Nga xam ne santaane la bu suñ borom subhaanahu wa taala santaane, farata da ñëpp ko war a def. Waaye fi gaa yi rawante mooy boo tëddee ba guddi nga jël sa sajaada taxaw jàkkaarloo suñ borom subhaanahu wa taala, suñ borom mën laa yéege ci maqaama boo xamante ne bii bu kawee kawee kawe la. Ne bi sëriñ bi déggee loolu daf koo jàpp, waaye bu ko jàppee tamit daf koy mokkal moom sëriñ bi. Bu ko mokkalee ba noppi da koy jëfee. Ndax wax nañ ne sëriñ bi bi muy taxaw ci sajaada ji julli guddi, nee nañu booba sëriñ bi demagut daara ci saahir, dalagut alxuraan. Ba mujj sax dañuy sikki sàkk naan kii nit la wala du nit. Xatta daqalhum shakkun fi insaniyatihi li haasihi al muxaalafati al xayri al malufa. Kon sëriñ bi nekkan koo xamante ne bii ku suñ borom teel a waajal la. Bi nga xamante ne bii toll na ci jàng, waajuram wa dalal ko Sëriñ Mor Anta Sali, nga xam ne ay mbokkam dong nga ko jàngal, mañ ne nijaayam, maamam. Waaye li gën a yéeme ci sëriñ bi, li ma ci gën a yéem mooy sëriñ bi bi mu nekkee ci daara ji di jàng, daara ji mu nekkoon di jàng, Sëriñ Tuubaa nee na maanaam kenn lañ ma doon nattaleel ci mën a mokkal ak bëgg xam-xam, ku ñuy wax Sëriñ Balla Maam Touré, bokkoon ci ahlu lappe. Sëriñ Tuubaa ne moom tamit ku xéroon ci xam-xam la, waaye ku bëggoon xam-xam la comme man. Waaye sëriñ bi ne dama koo gënoon a sàmm. Bi sëriñ bi nekkee ci daara ji tamit, xam nga Sëriñ Tuubaa daara ji mu nekkoon ci époque boobu mooy daara ji gënoon a mag ci réew mi. Sëriñ Basiru wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, waaye mooy daara ji nga xam ne moo gënoon a siiw. Wa kaanat madrasatum tilka min aksaril madaarisi talaamisatan wa ashariha. Sëriñ bi bind buñ ko jox daf koy mokkal Ba noppi ñëwaat di ko jàngal ñi nga xam ne ñoom la bokkandool di jël bind bi.
Seydina Omar, du ma la dagg, waaye waxtu wi dañoo xaw a tànc fi mu toll nii. Xam naa ne lu ñu war a wax ci ay tout tànk gi xam ne su fekkee mën nañu ko baal ñu wooyee ko noonu, kilifa gi ba mu ci tollee, ni mu doon doxalee, waaye itam yoon wi xam ne jëloon na ko, loo xam ne peut-être sénégalais yi war nañ cee mën a jàngaat léegi léegi sax ci jamono ji xam ne ci la ñu toll ngir joyanti société bi. Dinañ ci ñëw ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale, gën a xamante ak Serigne Touba moomee, gën a miinante ak màggal gi, waaye itam gën a xam li xam ne moom moo làqatu ci ginnaaw màggalub Serigne Touba boobee. Loolu incha Allah moom la ñuy indi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information. Ma fàttali ñu nga am mbégte dalal ci plateau bi Seydina Omar Diouf. Mbokk yi, léegi léegi ñu dem seetaane ji tuuti publicité laataa ñu egsi ci xibaaru marax yi 18h45, ànd ci ak Serigne Modou Mbacke Niang, dellu soit ci kanam incha Allah. Sant ko baax, gërëm ko moom Serigne Modou Mbacke Niang mi nekkoon ci xibaar yi ci kàllaamay wolof ci marax gi 18h45. Mbokk yi, ñu egsi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Ñu ma leen ko doon waxee ci tàmbali, ñoo ngi am mbégte tey dalal ci plateau bi Seydina Omar Diouf, nekk ab waxtaankat, ñëw andil ñu ay jàngat ak i leeral ci lii ci màggal gi, lan moo ko undu, waaye itam lu làqutu ci ginnaawam, jëriñ ñu ci war a mën a jëlee fii ak fii itam foofee xam ne ca Touba, xam ne ñu bëri ñoo ngi waajal sax ngir mën fa ay yegg ci fan yi ñu ñëw laata mag bés bi ci alxames 15 ci weeru septembre bile. Seydina Omar, sànq ñoo ngi doon tàmbali jukki tuuti ci ki xam ne mooy sëñ bi. Wax nga ko mu nekk lu am solo, ndax yenn saa yi dëkk bi dafa baaxoo yenn saa yi ñuy wax fan nga cosaanoo ngir mën a xam itam yow yaay kan. Ndax sëñ bi suñu waxee sëñ Touba kese, ñenn ñi mën nañu wax ne waaw, moom fu mu cosaanoo, moom fu mu bàyyeekoo. Kon bon sëñ bi mën nañoo jàpp ne ñu wàcc directement ci yonent bi la, maanaam suñ ko doon wax shérif la bu leer naññ, bu amul benn jaxasoo ak leneen bu ci am. Wante sëñ bi, nit mën naa bokk ci ab xeet te du doxee xeet bi li muy wax. Nit mën naa bokk ci ab ñàkk bañ a bokk ci ab xeet te doxee itam loo xam ne moom la ñëpp ti yootu. Sëñ Tuubaa yoon gi mu jël ne man samay diine, sama diine ak itam taalibe moom laay doxee ci sama wetu wayjur, waaye itam ci sama wetu communauté, maanaam ñi ma bokkal. Fan la ko jëlee? Nan la def ba yegg ci? Est-ce que lépp ci Soxna Jaara kepp la, wala Maam Mor kepp la, wala dafa am ñeneen ñoo xam ne daf leen jamonoonteel, wala ñi xam ne ay borom xam-xam la ci jamono jooje ñu ko wan yoon gi mu waroon mën a jaar ba xam ku mu war a doon ëllëg?
Jërëjëf sëñ Xasan, laaj bi am na solo bu baax a baax te ñëw na fi mu war a ñëwee tamit. Da nga wax lu am solo. Parce que nit bokk na fu baax. Gis nga nit bu bokkee fu baax, seen doon nañ ko baax, waaye taxul mu baax. Ku nekk xam ma ne maqaamam yonent, defe naa ne fa la maqaama yam. Am na ñaari yonent yoo xam ne suñ leen toppee ba ci biir, seen ñaari soxna yëpp sawara lañ jëm. Boo xoolee yonent Yàlla Noox, am na soxna boo xam ne déggalu koon, bokkan na sax ci ñi ko daan pexeel. Wa makru makran kubaaran. Biñ ko koy jox, dañ ko joxoon ngir mu pexeel yonent Yàlla Noox ba li ko suñ borom di liggéeyloo du ko liggéey. Boo xoolee yonent Yàlla Luut tamit, lu demee noonu dalan na ko ba alxuraan sax tudd na leen. Alxuraan bu daan tudd soxnay kilifa yi, sawja lay wax, waaye ba mu ñëwee ci ñoom imra, baatub imra la indi. Kon bokk fu baax, séentoo nan la nga baax, waaye taxul nga baax. Parce que yonent Yàlla Noox ab yonent la. Woote na 1000 at yu manqué 50, li ko gëm matul 10 nit. Ba ci doomam boo xamante ne bi sax moo ko jur, gëmu ko, def koo weddi. Kon sa question bi day leeral lool bu baax a baax a baax a baax. Serigne Touba nag lépp mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba maanaam sosul, dafa sof. Maanaam sosul lu bees, waaye dafa sof. Suñ borom subhanahu wa taala 100 at bu jot dina yebal koo xam ne mooy yeesalaat diina ci. Loolu la ñuy tuddee mujaddid, koo xam ne day ñëwaat yeesalaat diina ji. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dane lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne sunna si demoon na ba ràpp kaada tura ka rasmi daarin xat afa fii sa zamani li mudiyil xunafa historika ixtifa athari salaf. Nga xam ne dañoo deman ba bàyyee roy ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, ñi tege woon ci siraatal mustaqim, maanaam diina ji tuburanki. Moom la waykat boo xam sëñ Saalihu Saw di waajur ci sëriñ Moustapha Saalihu Saw Rahimahullahu, nga xam ne wayan na ca sax nee na lislaam ji sànk woon na, Bàmbaa ko dab ci biir noonu. Époque boobu mu ñëw, ku nekk xam ne lislaam dafa tubrenkaan fii ci réew mi, góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmb yi gor sabar yépp jaaxaan, kenn amatul xas du di wacci laahi kaa nga ki fóore faf di ñaani laahi, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Kon boobu lislaam amoon na fi, waaye wàccuwaay bi ñu ko waroon a jox ak gëdd bi ñu ko waroon a jox Moo des, parce que yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee ci loolu la nekkoon ba ni mu fi bàyyeekoo.
moo des.
Saxaaba yi nga xam ne ñoo ko fi wutoon, muy Seydina Ababacar Sadiq, nga xam ne 2 at yi mu wutu yonent bi alayhi salaatu salaam yépp ci loolu la nekkoon ngir régler waat nit ñi, tegal leen siraatal mustaqim. Parce que yonent bi alayhi salaatu salaam bi ñu ko noppee gis ci zahir, xam nga dafa amoon ay naafeq. Nga xam ne am na saar boo xam ne sax dafa ñëw ci alxuraan di wax ak ñoom. Bi mu bàyyeekoo, ñu ci bari dañ ne dootuñu joxe asaka. Ñi murtad, ku mel ni Musaylimatul Kaddaab, moom tamit di woote ne man yonent la, di kere alxuraan yi boppam. Ndax Musaylimatul Kaddaab, buñ demee ci mbindum Serigne Touba, Serigne Touba wax na ko baat yoo xam ne buñ la ko firiloon da nga naan Serigne Touba du wax lii. Ku ñuy wax sëñ ma bànj dafa wax sëñ Touba ne ko: Mbàkke da njortoon naa ne sa xalima du yuut lu mel nii. Bi ko sëñ Touba di tontu, dane ko: maa ngi lay waatal ci yàlla ne Musaylimatul Kaddaab du xam sama teggini xalima. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne war maalut sama soppe ba, sama sang ba, Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Kon sëriñ bi, képp koo xam ne bëggoon nga yonent bi wala nga wormaal ko, sëñ Tuubaa dina la jox wàccuwaay. Waaye képp koo dama xam ne li nga sëñ Tuubaa dane: ku may bëgg dama lay bëgg te yàlla tax, ku may bañ dama lay bañ ngir bañ gi nga bañ yàlla. Xubbiya fillaahi wa bu'diya fiihi lii awsala maa kuntu astafihi. Kon sëriñ bi, ku muy bëgg da lay bëgg ngir yàlla, waaye ku muy bañ da lay bañ ngir bañ gi nga bañ suñ borom subhaanahu wa taala. Kon sëriñ bi, loolu nga wax léegi, gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Gis nga sëñ Tuubaa bi ñëwee, xool borom ñeenti ngir yi: Malik, Shafii, Xanifa, Ahmad bun Xanbal, ñoom ñëpp bi sëñ Tuubaa ñëwee da leen a boole ci benn bayit ne ñoom ñëpp ñooy sama ngir. Kenn ku nekk xam nga bu ne woon Malik moom, murid yi dootuñu lijjanti keneen. Bu ne woon Shafii, murid yi Shafii lañ yem, dañuy bàyyi ñëpp. Waaye dane a'immati fil fiqhil maliki Shafii wal a'immati fil fiqh maliki al ali wa Shafii wal Xanafi wal Xanbali. Nga xam ne kon ñoom ñëpp la boole tudd leen. Masaayixi Seydina al Jilaani wasaasali maahu Tijaani, nga xam ne samay sëriñ mu ne Abdou Cheikh Abdou Khadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tidiane ak Assaasali. Kon sëriñ bi ñëpp la joxoon seen wàccuwaay. Boo demee ci xasida ak Tuxfa, maanaam ñoo xam ne jàpp nañ ne sax kenn waruñu andi seeni tur di barkeelu ci ñoom, sëñ Tuubaa daf leen a way di tawassul ci ñoom. Nga xam ne bu ñu xoolee imaam Malik, dañoo jàppoon ne fiq rek la, ndeke Malik am na daraja bi Malikin sil madaya Shafii abi xanifatan Ahmad al Mahmudi yàllaahu. Nga xam ne bi lawxi wal xalamil mahfuus yi, nga xam ne lawxul mahfuus, Sëriñ Tuubaa sax dafa tawassul ci moom. Kon sëriñ bi dafa yaata ne lépp benn la. Maanaam boo xoolee walam azal musaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya hatta nsaraftu ama ay chasin ila xidmati xayril alamina zil ila. Comme li nga wax ci gaay ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon, Sëriñ Tuubaa ne walam asal musaqaltu taaliba, maanaam ba ma amee am xel ba léegi musumaa deñ di sàkkoo xam yoonu yàlla. Gis nga sëriñ bi, képp ku mos a xam nga am dara ci yàlla wala nga bëgg yàlla, sëñ Tuubaa dina la bëgg, loolee nga yor dina ko jël boole ko ci moom. Nga xam ne ñoom ñi fi jiitu woon ñoom ñëpp, sëñ Tuubaa daf leen a donn seen boot yi nga xamante ne bii moom la ñu yoroon, moom la ñu yoroon. Nga xam ne kenn ku ci moom rek radiya anni sibtuhul jilaani, radiya anni sibtu abul xasan, nga xam ne ñoom ñëpp gërëm nañ ko, radiya anni xulafaa ul arba xustu riddal muharrabina al mutba. Nga xam ne kon foofu ma nekkoon, maa ngi woon Seydina Ababacar Sadiq, 2 at yi mu wutu yonente bi alayhi salaatu salaam, da leen doon taxawaat di indiwaat ñi nga xamante ne ñoom murtadoon, ñi bañ a joxe asaka, ñeneen ngeen xeex ak Musaylimatul Kaddaab.
nit di jullit ñi
2 at yi mu fi toog yëpp wutu yonente bi alayhi salaatu salaam, ci loolu la nekkoon. Ba Seydina Omar ñëw, ba Seydina Ousmane ñëw, ba Seydina Ali ñëw, nga xam ne ñoo ñëpp ci yeesal googu lañ nekkaatoon. Ba ci ku dul Seydina Ababacar, ñoom ñeent, ñoom ñett ñooñ jaasi la génne àdduna, dañ leen a boom. Nga xam ne ginnaaw rasulullahi ak siddiqu la ñu rend Osmaanu, dellu jëm Faaruuxi, rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan ma sooke mbir ma, déglu leen yéen gaawaan, gaw nañu kër ga arbaina yawman wa tisatan, lii doy na fecc war ma. Nga xam ne kon ñoom ñëpp dañ leen a lor ci lii nga xamante ne bii taxawoon nañ ko ngir yeesal sunnaas yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee foofee la tegaat tànkam ba, ndax sëñ Tuubaa wax naa ko ci waxtaan ma doon def keroog, léppam da di yonent bi alayhi salaatu salaam. Bi mu ñëwee ci Muxaddamatul Amdaax dane: laysa liyal yawma xaajatun uammiluha si waxti faika xafwal xalbi wal badani. Amatuma benn itte, amatuma benn soxla lu ñu roy yonent bi alayhi salaatu salaam zahiran wa baatinan, fu mu teggee tànkam man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma teg. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne: cheikhun anna bi xayril xalqi muqtadiyan xawlan wa fi'lan ka anna al Mustafa jógu fi.
Ne Sëñ Tuubaa mooy sëriñ boo xam ne dafa roy yonente bi alayhi salaatu salaam ci waxinam, ci jëfinam, ba boo xoolee Sëñ Tuubaa da nga naan yonente bi alayhi salaatu salaam mosu fee jógee. Nga xam ne saa kax tafal muxtafa xatta ka annahuma law laa nubuwata saa saw baana xat na sa jaa. Kon sëriñ bi fépp fu mu mës a dégg ku baax wala nga am lu baax loolee nga yor, Sëñ Tuubaa dina dem jëli ko ñëw bokk ko ak yow, waaye booleeg li nga xamante ne bii moom la ko suñ borom subhaanahu wa taala wax. Moo tax mu ne waaw ñëw.
Bismillah, yeggale, yeggale.
Moo tax mu ne xawaytu maa xawaaxu saabixuun wa jaani xawmun muraafiquun. Gaa ñi nga xam ne ñoo ma fi jiitu woon, lañ làqoon làq naa ko ba pare, làq loo xamante ne bii làquñu ko. Nga xam ne loolu yitte jum def ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala la. Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, Sëñ Tuubaa ne mat na ndey ku nekk. Soxna Jaara ku jàmbaare la. Sëñ Tuubaa ne mat na ndey ku nekk. Sëriñ bi nee na li ma yor kenn sikki sàkkaawul ne jagleeg suñ borom subhaanahu wa taala la. Moo tax sëñ Maamoor Jaara borom saam doon wax ne yaa fuusuma, yaa fuusuma. Sëñ Tuubaa ni mu mel, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moo ko def. Sëñ Maamoor Jaara guddi gu jot 100 rakka la daan naafila, moom borom saam. Sëñ Tuubaa xamal ko ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ma yaa ko gënal ci turandoo yépp. Sëñ Maamoor Jaara borom saam bi mu génnee àdduna, Sëñ Tuubaa boobu mi ngi njaareem iqaama jabriya, maam Cerno la yebal ne ko boo demee ba tiim jëmm ju tedd jooja, neel ginnaaw rasulullahi ku tedd nii mësta tëdd ci kaw suuf, muy Maamoor Jaara borom saam. Saakab nu balla xabibullahi abiduhu muhyi layaali bi awraadin sunniyaatin. Sëñ Tuubaa nee na lii ma yor ku nekk xam na ne ndimbalal suñ borom la, waaye bi ndimbali ñëwee tamit dafay fekk yitte. Bi ndimbali ñëwee dafay fekk yitte. Parce que nee na.
Kon nag dafa mel ne kon jàngat dafay génn foofu.
Dafay génn.
Maanaam nekkul may ak loo xam ne borom da sa sunu borom da koo taxawu rek. Moom mun déet bàyyil ma yem ci loolu. Waaye daa tegoon tànkam itam doon xool nan lay def ba gën a doxee liiti may gi xam ne Yàlla sunu borom may na ko ci yoon wi.
Gis nga sëñ Xasan, Sëñ Tuubaa bi mu duggoo xalwatoom boobu mu duggoon ci Daaru Xuddoos, fii jàkkaay Sëñ Mbàkke Madina ji nekk tey, fi la ko yonante bi alayhi salaatu salaam feeñu ànd ak ahlu badrin. Bi ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa gis leen ne ko ñii dama bëgg a bokk ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam xamal Sëriñ Tuubaa ne ko ñii de lañ amoon tuur deret moo koy maye, te tuur deret amatu. Ne ko sa digganteeg lii nga xam ne moo di xutbu zamaan, maqaamam xutbu zamaan, 4 weer a ci des, waaye mën na ma laa lemal 4 weer yi tey nga doon xutbu zamaan. Loolu lu mën a nekk la. Xool, boo xoolee Sëñ Tuubaa ne bi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa fi mu waroon a jaar ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala, ne na li ko gën a gaawal mooy tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma koy tagg rek suñu borom damay taxañal yoon bi, su ma koy tagg mu may taxañal yoon wi. Ndax tawaytu ca midaad yi wa aqlaam yi dane tawaytu tariixal xaw mi waxtam ti daaxihi wali xat xadal xaajaati bi raw di bal basti. Ne bi may tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, fu ma waroon a dox 3 jours, benn fan laa koy dox ngir tagg gi may tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent sallallahu alayhi salaam ne ko sa digganteeg maqaamam xutbu zamaan 4 weer a ci des, mën nañ la koo taxañal tey nga doon xutbu zamaan. Sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa lu ëpp lool. Ci la ko yonent bi alayhi salaatu salaam gaaral nattu yi nga xam ne moo fi nekk, muy suratul awaani, 285 nattu yi nga xam ne moom lañ tegan Serigne Touba. Waaye la ko Serigne Touba wax mooy moomuma ruugi, waaye fit wi ak jom jaa ngi fi. Yonent bi alayhi salaatu salaam tamit da ko waxal ne ko duñ la ci jàppalee dara, waaye luy ñëw dinañ la wax lii ngi ñëw. Sëñ Touba ne attan naa ko. Kon sëriñ bi lii mu am dane nabaxtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Ne maa ngi leen di yee ne leen ngërëmul Yàlla lii ma am Serigne Touba Xaadimu Rasuul, njëkk ma koy am damaa wett ñaq sànni, wetteete ñaq sànni ba tàyyi. Gis nga 8 at yu manqué 4 weer la Sëñ Tuubaa def ci àll bi, juróom-ñaari nawet ak seeni noor sëriñ bi nekk ko ci àll bi di tawte, juróom-ñaari koor yoo xam ne Sëñ Tuubaa ne teguma cin, tegalul ma cin. Ndax bi ñibbisee fii ci njaareem, mag ñi dañoo jàng xasida ak yaa xayra dayfin. Xam nga Sëñ Tuubaa bu weeru koor wi ñëw day bind ay xasida di ko gàttandu. Xam nga yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin, buy jeex mu gunge koog yaasal bushaaraati. Bi mag ñi jàngee ba daaneel, Sëñ Tuubaa ne leen damaa bëgg ngeen taxaw ma am lu ma leen leeral foofu. Mag ñi taxaw, Sëñ Tuubaa ne leen xasida gi yaa xayra dayfin, bi ma koy bind di ba gàttandu weeru koor wi, ba weeru koor wi jeex ma koy gunge yaasal bushaaraat yi, gisuma fi li cin di togg, waxuma laa di ko lekk. Boo demee Sëñ Alxaaji Mbàkke nettali ne Sëñ Tuubaa am na koor goo xam ne benn pollooxu ñàmbi la amoon, benn reenu ñàmbi, ci la Sëñ Tuubaa woore weeru koor yi ba mu jeex tàkk. Sëñ Basiru Mbàkke mii di doomi Sëñ Tuubaa, gis nga Sëñ Basiru at mi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi jay sa seen 1313 bi Sëñ Tuubaa départ ba am 4 weer la gane jamono moom Sëñ Basiru. Bi Sëñ Tuubaa di départ dane soxna Fatima di maam gan gi mu àndal su ganee àdduna, su dee góor nañ ma ko tuddeel Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, su dee jigéen nañ ma ko tuddeel soxna Xadijatu radiyallahu anha. Bi Sëñ Tuubaa demee ba am 4 weer la Sëñ Basiru gane àdduna. Njëkk Sëñ Basiru di gane àdduna tamit maam Cheikh Ibrahima Fall am ma gan gu góor.
Bi gan gi ñëwee mu ne tudd naa ko doomi Sëñ Bàmba ji gëneegut àdduna. Ñu ne ko Sëñ Bàmba dafa xam ne bu dee góor Muhammadu Rasulullaay, bu dee jigéen ngeen tuddal ma ko soxna Xadijatu radiyallahu anha. Mu ne Sëñ Tuubaa la mu njëkk a wax la suñ borom di def. Nga xam ne kon bi Sëñ Basiru ñëwee rek nekk góor, nga xam ne turandoo bi ñu ko tuddee moo ko mag ci zaahir. Sëñ Basiru bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba am 4 weer la gane àdduna. Sëñ Basiru ni nettali na ci téere bi ne na sëriñ bi am ma koor goo xam ne fekk na ko ci tukki bi. Sëriñ bi yorut loo xamante ne bii bu dog jotee na ci mën a xéwlu. Àggoon na ci garab gi ko tiim, bu dog jotee ci xob yi la Sëriñ Tuubaa di rocci. Bu ko roccee muucu ko jàllale ndox mi yàbbi garawaay bi dog kooram ngir dundal sunnas yonente bi alayhi salaatu salaam. Moom la ko sëñ Bay Jaxate naan ko daa nga mosum ñax. Ba ngay mosum ñax amoo lu dul ñax boobale Bàmba. Def nga ko ay at te tawatu it giñ naa ne yaa mat ab sang Bàmba. Dee nga ba dekki, dox nga ba jekki, yow daal a tekki, tekkil nu Bàmba. Kon sëriñ bi li mu yor maanaam amu ko ci ay caaxaan.
Ci loolu la ñuy yegal, ndax sànq yaa ngi wax ne ba ko yonent bi feeñoo ànd ak waa lu bari, moom wax na ko ne ko 4 weer moo mën naa la ko taxañal nga nekk Xut bu samaan.
xut bu samaan.
Waaye sëñ bi ne ko déet, lu ëpp loolu laa bëgg. Ba tax ñu teg ko lii di nattu yi xam ne moom la am ci àdduna. Benn ci nattu yi nekk ba natt boo xam ne moom moo jur lii xam ne moom la ñuy waajal tey, muy tukkib géej gi. Tukkib géej gi, ñu bëri ñoo ngi doon wax ne sëñ bi su ko neexoon mu bañ koo def. Sëñ bi su ko neexoon mu pexeel na mu pexeel tubaab bi. Sëñ bi su ko neexoon ñaan boroomam ba mbir mi ni mu jaaree mu bañ a jaaree noonu. Waaye lan moo tax sëñ bi nangu ndogal, mën nañ ko woowee noonu, nangu ndogal ba tubaab bi di def décision am, tubaab bi di teg ay daan ci kawam, lépp mu nangu ko te ànd ci ngëm gu toll ne maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, sama bésub dem bi na ngeen ma ko defal bés boo xam ne moom la ñuy santee sunu borom. Lan la dafay toppandoo li xam ne moom moo amoon ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala dafa ni woon comme que nattu la yoo xam ne waroon na ñëw rek naa ko naa dund ak moom?
Jërëjëf. Gi nga Sëñ Xasan, Sëriñ Touba tukki bi moo ko gën a bëgg ñëpp. Sëñ Touba ne na tukki bi maa ngi doon muslu Yàlla ci ñàkk gi am. Ne na tukki bi maa ngi doon muslu Yàlla ci ñàkk tukki.
Tukki gi xam ne dañ lay mettital.
Dañ lay mettital.
Tukki gi xam ne dañ lay def lépp ngir mën jéem laa tuutal.
Waaw.
Tukki gi xam ne dañ lay def lépp ngir jël sa bakkan, moom mu bëgg ne na tukki gi am.
Merci beaucoup. Tey yow bu ñu la takkaloon sa valise nga war a dem Amérique léegi. Boo demee ñu dalal la ci hôtel bu baax. Nga fekk fa ñu lay teeru. Doo ànd ak sa conscience tranquille parce que sa njaboot gi ngay bàyyi fii, yaa ngi soog a tukki, mosoo génn réew mi, leneen ak leneen ak leneen, di nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ci ñooñ sax bu ñuy tàggatoo ak seen njaboot dañuy jooy. Waaye yow nga ànd ak ñoo xam ne say noon lañ, xeetu ngànnaay bu nit di yor yor nañ ko, yow dong la ñuy yóbbu, amut ku ni amut koy ànd. Sëñ Tuubaa ànd woon ak kenn. Sëñ Tuubaa ne tubaab bi ay paaka sax yoroon nañ ko, ndax najawtu min fitanil a'daay is xasaduni anil madafi turan wa sakaakin. Sëriñ bi nee na maa ngi doon muslu Yàlla ci ñàkk ge tukki. Gis nga bi mu sañcee Touba, xam nga Sëñ Touba bi mu sañcee Daaru Salaam 1886, fa la Cheikh Mouhamadoul Fadal Sëñ Fàllu Mbàkke gane àdduna ci rajab. Cheikh Mouhamadoul Moustapha magam ju baax ja ñëw Muharram, nga xam ne ñoom ñaar 6 mois 17 jours lañ magante. Bi loolu amee, dëkk boobu fa la maam Cheikh Ibrahima Fall jote ngërëm. Sëñ Touba yëkkati dëkk bi may ko maam Cheikh Anta, ki njëkk a seex ci yoonu murid, muy Daaru Salaam. Bi mu génnee Daaru Salaam dem sañc Touba 1888, dafa ñaanoon suñu borom ne ko maskani sallim minal fujaari wam nun alal ahli bi maa in jaari. Yàlla, sama dëkk bii na nga ci musal bépp saay bépp saay-saay, bépp kàccoor, Yàlla na nga ko musal sama dëkk bii. Bi nga xamante ne bii digganteem ak tubaab bi jot na, Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at la def Tuubaa. Suñ borom xamal ko ne ko war nga jëflanteeg tubaab bi, te dëkk bii di Tuubaa dëppoo na ak yow ci ay kàddu, dara mënu la fee fekk.
Kàddu yooyu sunu borom ci Matlabul
Gis nga sëriñ bi ci Matlabul Fawzayni, te Sëñ Tuubaa ne lépp lu ma ñaan suñ borom, suñ borom nangul na ma ko. Ci la Sëñ Tuubaa génn dem sanc Mbàkke Baari ngir mën a jëflanteeg tubaab bi. Sëñ Musaa Ka nee na ca yooye at la Bàmba sanc Baari bi izni xaalixit baraaya baari, ci ndigal Yàlla. Fekkan na taalibe gor ca weela mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatoog di ñaan lil baari, seytaane ruuxale koog nasaraan yi ne leen nag jihaar lay fexe fi soodaani. Tubaab ba yónnee fay wisut lu kër ga di seet balak doom, gis fa téere ki war ga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ca ragal Seex Bàmba soppi xel ya. Gis nga bi Sëñ Tuubaa sañcee Mbàkke Baari 1895 ci weeru mars bi ba nekk fa juróomi weer wala juróom benn, suñ borom da koo xamal ne ko Sëñ Mbusoobe mii di càmmañu Soxna Jaara, suñ borom da koo rus, te bu ko fi natt bu fekkee du ko mën a seetaan, dina ñaan Yàlla mu teggi natt bi, teg li mu bëgg, li nga bëgg yow ci tukki bi doo ko mën a am. Diir bu gàtt lan doxal, Sëñ Mbusoobe bàyyi ko fi wuy ji borom. Ci la Sëñ Tuubaa wax ne zalama nafsuhu alladi aadaani Li annahu baaraza man hadaani. Li ma lay wax Minanil Baaxil Xaddiim, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Touba moo ko bind. Téere bu ko wër gën a wér ci yoonu murit amul. Lépp loo ca fekk dëgg la. Sëñ Bassirou nee na dañoo toog, ma toog, sëñ Touba di nettali. Sëñ Bassirou nee na maa toog, fere yi toog, sëñ Touba di leen nettali tukki bi. Xam nga tukki bi, sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa xoon ne nañ koy waxtaane parce que day yokk murit yi Pastef. Sëñ Touba dafa toog ak fere yi di waxtaan tukki géej gi, di leen ko nettali. Sëñ Touba di leen nettali tukki ba ci yàgg, kenn ci mag ñi daal di yuuxu daanub jël. Fata wax ahadana wa tawajjaa wa xaala lillahi ma ashhada hazil bala. Mu daal di yéemu ci Yàlla ne ko: sëñ Touba, natt bii ñu la mos a teg, bii ñu la teg, mosuñu koo teg kenn. Sëñ Basiru ne fata bashama sayxuna radiyallahu anhu. Ne na sëñ Touba daal di muuñ, daal ne ko shadid, metti na lool, walakin maadallahu min an yakuna lam yaqa. Kon li ma la doon wax léegi mi ngi noonu. Maadallahu, maa ngi muslu, min an yakuna lam yaqa, maa ngi doon muslu Yàlla ñàkk tukki.
Ñàkk ko am.
Ndax li anna al makanata wal xuswata allati mukintu minha maa kaana li yakuna ila bi sababin yuwaasiha azama wal amru walillahi kadalika. Bëgg naa ay daraja, ay maqaama, ay cër ci sama diggante sama borom yoo xam ne bu ma demul ci tukki bi mënuma ko am. Sëñ Tuubaa ne tukki bi sababu kullu xayrin kuntu uriduhu, wépp yi wu ma doon bëgg sama diggante sama borom, sëñ Tuubaa ne maa ngi ko amee ci tukki bii nga xam ne moo di tukki bi géej gi. Gis nga sëriñ bi, bisub dem bi la wax nañ ma ci sant la Yàlla.
Ndax waxul bésub ñibbisi bi.
Waxul bisub ñibbisi bi de.
Ndax su fekkoon bésub ñibbisi dafa mel ne day sant ndax ne woon rëcc naa ci lenn.
Lëcc naa ci lenn.
Waaye dafa mel ne moom ba muy dem.
Xam nga Sëñ Asan daana sëñ Tuubaa rek ànd ak tubaab bi 8 at yu manqué 4 weer, dellu siwaat fii ci réew mi ne salimtu min al aadaayi turran maa tijaali rabbi karimin wa baabullahi lam yakku murtaja.
moom la wax nañ ko ko santal.
Yëkkati loxoom ne mucc naa ci noon yi, man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tubaab bi nu mu doon def ak ñi mu fi fekkoon, nekkul ci réew mi dong de. Xool, fab nañu Saamuudi ci réew yi soose, yóbbu Gabon, boole koog Birama Cissé, taalal ko pour bu ndaan lakkee mbulaañse, def ko ci biir laa xawla ma bi farañse. Ñoo génne lam du julbe réewum Ñooro, rey màkki doom ja jàll Fuuta Tooro, dellu rey almaami Abdul Bokar Ahmadu Seexu jàpp Abdul Qaadiri, dellu rey rakkam almaami Ali Bokar yóbbu Gabon, doom jañ woon ko puutar. Ñoo génne albureeki Sàmba Jiilaaw foog raasi penku yéen nii ren ma waaw. Wuuri Kajoor fi woon ca baawoon, ñoo leen toxal xëy taxawal Tiwaawoon, raatale doomi buur yi woon fa Saalum, raatale siin gànnaa taxaw ne maalum. Ay na sëriñ Makka Biraama Xaadi, ñoo ne ko caste moo rawan kuy xaadi, surtout Muxtaar Ndumbe ba sañcoon kokki Ahmadu Aminata ñoo ko sànk. Tubaab bi comme mës a jëflanteel sànk na la. Sëñ Tuubaa ànd ak moom 8 at yu manqué 4 weer, ñëw yëkkati loxoom ne salimtu minal aadaay turan maa tija li rabbi karimin wa baabullahi lam yakku murtaja. Gis nga sëriñ bi 18 safar fu mu ko mas a fekk ci tukki bi, 17 safar, 17 fan ya, sëriñ bi dina waajal boppam ngir natt yoo xam ne suñ borom dina ko wàcce waat ci kawam. 18 safar bii ñuy màggal, fu mu mos a fekk sëñ Tuubaa ci tukki bi, sëriñ bi da koy waajal ngir xam ne suba suñ borom dina ko teg natt yoo xam ne mosu ko koo teg.
Nan la ko doon waajalee? Loolu mooy lu ñuy ñëw léegi léegi yeggali ko incha allah ci beneen pàcc seen bloc d'information La Totale ak Seydina Omar Diouf mi ñuy jàngal liitu yoonu géej gi ak màggalum Serigne Touba gile. Lan moo tax 18 safar bi xam ne ñuy màggal, lan lañ ci war a mën a jëlee ci ay jàngat? Lu tax mu nekk bés boo xam ne fii Sénégal dañ koy màggal comme bésum mbégte, alors que ne wat at bu ne su daan jot rek sëñ bi da daan xam ne ab nattu moo ngi ñëw, mu ko daan waajal boppam. Su fekkee ne dañ koy sëñ bi da ko doon waajal, ñun itam nan la ñu war a mën a waajalee lii ci 18 safar? Loolu mooy poñ bu mujj boo xam ne incha allah nañ ci yëy yàbbi ci ñetteelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Mbokk yi, léegi-léegi ñu dem ci xibaaru nasaraan yi 19h45, ànd ci ak soxna Awa Diop seen dellu soit ci kanam incha allah. Sant leen baax, gërëm leen mbokk yi ci teewlu gi ngeen di teewlu seen bloc d'information La Totale fii ci ITV. Ñu yegsi ci mujjanteelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Fàttali ñu nga am mbégte dal ci plateau bi Seydina Oumar Diouf, nekk ab borom xam-xam goo xam ne moom la ñuy àndal ngir waxtaanee li jëm ci màggal gi. Seydina Oumar, sànq waxtaan nañu ci sëñ bi sàkku gi mu doon sàkku yoonu géej gi, mu sàkku ko ba am ko, am ko ba noppi ne nañ ko koy màggalal. Ñaan itam ba Touba dëkkam gu sell googee xam ne da ko ñaanal boppam lam cay am borom sunu borom nangul gum ko nangul tax ba liiti nattub yoonu géej gi fekk ko biir Touba, mu fekk ko biir Mbàkke Baari. Kon nag nit ñi suñu wareeti waajal màggal gi, dañuy yegg si foofu waajal màggal gi bay dem Touba, nan lañ fa war a duggee? Ndax su fekkee ne borom dëkk bi ci boppam cër gi ko sëñ bi sunu borom jox ak lim ko mayal ak lim ko nangul tax ba nattu boobee su fekkee sëñ bi sax moo ko doon wut, mu ne ko duma la ko tegee Touba ndax li nga ma fi ñaan ak ay ba xar baax. Kii ñëw Touba ban taxawaay la war a am? Nan la ñuy waajalee sunu bopp suñuy dem màggali ji?
Jërëjëf. Waaw, kuy ñëw Touba dañu mu war a waajee.
Damay faral di wax ne boo xoolee alxuraanu karim, dafa tudd ñi nga xam ne dañuy màggal barab yi suñ borom màggal. Wa man yuazim sha'airillahi fa innaha min taqwal xulubi. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa ñi nga xam ne dañuy màggal barab yi yàlla màggal. Dalika wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Maanaam ñi nga xam ne tamit dañuy màggal xorom yi, barab yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ko màggal, suñ borom mi ngi leen di tudd ci alxuraanu karim. Ba boo xoolee sax aj Màkka fi ne suñ borom dane bu ñuy dem nañ ko waajale. Nuñ koy waajale? Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wa taqullaha ya ulil albaab. Maanaam li ñu koy waajalee mooy ñu yóbbaale ak ragal yàlla gu mat sëkk. Alxajju ashuru maalumatin fa man farada fihinna fala rafatha wala fusuuxa wala jidaala fil xajj. Nga xam ne yooyu yëpp suñ borom subhanahu wa taala da koo tere ci aj Màkka. Amul xuloo, amul xaste, amul xeex, amul dara. Nga xam ne dañ koy teg ci yoon rek.
Waxi àdduna ak lépp nga tegee boor.
Lépp ñu tege koo boor. Dëkk bii di Touba nag, borom dëkk ba moo ko njëkk a warmaal, ginnaaw boo ko suñ borom subhanahu wa taala warmaale ba noppi. Gis nga sëriñ bi léeg-léeg daana xaalu. Ab sëriñ day xam, Sëriñ Tuubaa ne xaal yàqut ab sëriñ. Maanaam naqari deret yàqut ab sëriñ. Ne ab sëriñ lan mooy cikkam? Ñàkk a jariñe. Sëriñ Tuubaa da yàqul sëriñ.
Naqari deret yàqut
Ne sëriñ lenn jenn cikk la am.
Dañuy wax ne ah diw moom ndax mat na ko, ndax day yuuxu rek wala day mer rek.
Maanaam nooy tamit lu baax la. Ndax yàlla suñu borom dafa yónne sallallahu alayhi wasallam, fa bima rahmatin minallahi linta lahum law kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa zawirhum fil amri fa isa azamta fatawakkal ala llahi. Maanaam bu fekkoon da nga nekk koo xam ne da nga naqari deret, da nga wex ni gaynde, ma Sëriñ Tuubaa daana wax na ku wex ba mel ni gaynde, wéet ba mel ni gaynde. Mu ne ko bu fekkoon da nga wex ba mel ni gaynde, maanaam ñi la dikkal ñëpp duñ leen dikkal. Maanaam ni ñu la dikkale mooy sa xol bu nooy ni ngay jëflanteeg ñoom. Waaye nee ne weex du sikkul sëriñ. Maanaam nee na sëriñ ñàkk a jariñ rek kay sikkam. Daal di ko misaal ci xalu sawara. Nee na xalu sawara de mën naa xëy lakkub dëkk ba mu jeex, waaye bu ngoon jotee bala ñoo duggaat ci néeg yi dinañ ko wutiwaat indiwaat ko ci biir kër gi. Noonu la ko sëriñ doon misaale. Borom dëkk bi di Sëriñ Tuubaa, dëkk bii rek la bëggan muy Tuubaa. Gis nga sëriñ bi dundam gépp mën nañ ne ci ay loxo la nekk, parce que bi mu gënee àdduna ci kërug daara la gënee àdduna, di jàng ci daara. Xam nga ne daara boo ci nekkee doo am liberté. Bi mu ci jógee, bi sëñ Mor Anta Sali wàccee, at ak tuuti lañ ca teg, mbir yi dikkal ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko, mu woote yoonu murit, di sañc ay dëkk, di dem ak a ñëw, nekk ci loxoy tubaab yi. Xam ne bi mu jógee ci géej gi le 11 novembre 1902, 1903 dafa dellu gànnaar, 4, 5, 6, 7 mu ñëpp siwaat fii ci réew mi, dem ci yéen Jolof. Ba 1912 mu ne raamoo masiri ila Jurbel la daal lasasin law ayanoo sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasu asad wa innahu li yabqaun wa ikraamun. Nga xam ne kon sëriñ bi dëkk bii di Touba, gis nga sëriñ Touba bu ñu ko bàyyi woon dëkk bee di Touba njaareem googu, sëriñ Touba mosu faa julli jumaa.
Kon njaareem sëñ Touba mosu faa julli.
Mosu faa julli jumaa, daana fa julli farata waaye julli fa jumaa.
Jumaa mosu ko faa def.
Gis nga jumaa, maanaam boo nekkee musaafir, musaafir warut a julli jumaa. Koo xam ne dafa tukki, maanaam sëriñ bi bu amoon liberté ci boppam, bu xëyee Touba lay fanaani. Maanaam njaareem iqaama jabriya la fa nekkan, muy résidence surveillée la nekkoon njaareem. Waaye bu fekkoon bàyyi nañ ko, bu xëyee day fanaani dëkk bi nga xam ne moo di Touba. Touba mooy dëkk bi nga xam ne moo gënal sëriñ Touba. Mag ñi daa daan gis sëriñ bi nekk ci ay xaal léeg-léeg, dañuy mel ni ku yoru gaal di ko jàppoo naan jëmal côté Touba gi. Bu ne jëmal côté Touba gi rek, da ngay gis ni sëriñ Touba di mooñe, ngir dëkk bi nga xam bëgg gi nga xam ne noonu la sëriñ Touba bëggee Touba. Moom borom dëkk bi nag moo njëkkoon a warmaal dëkk bi. Sëriñ Touba bu doon ñëw Touba, ndaam lay summee ay dàllam.
Ndaam ni mu sore Touba.
Ndaam lay sumee ay dàllam. Sëñ Mor Penda mi daan ànd ak sëñ Touba mooy ñëw for dàll yi. Sëñ Touba ne ko Mor Penda, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mor Penda, mu ne ko Mbàkke, ba mu di ñetti yoon. Mu ne ko dëkk bii di Touba dama koo wormaal, ndax dëkk bii kat dafa nëbboon ñu bari boppam, ba ma ñëw mu wan ma boppam, ma moom ko man Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Boo xoolee Baay Faal yi, ba ci Sëriñ Mudu Mustafaa Fall, ba ci njaboot ak Cheikh Ibra, boo gisee serviette yi ñu yor, maanaam du question que ne dara, dañoo jàpp ne Touba nit waru faa mën a tufli. Moo tax ñu koy yor. Touba mag ñi daawuñu tufli Touba. Am na ci ñooñ mosuñoo fanaan Touba, ndax doomu aadama dafa am nu ko suñ borom di bindee muy soxla boppam. Te loolu na nañ diñ ko defee ci dëkk bi di Touba, ndax war ma gun jox Touba, ndax war ma gun jox Touba. Sëñ Mor Mbay Siise àggan na ci daraja jooju, war ma ji nga xam ne joxoon na ko Touba. Bu daan ànd ak ñi muy àndal ñuy dem Touba, ba ñuy jub dëkk bi, dañu ne sant képp koo xam ne loo yittewoo rek mën nga ko def, ndax dëkk bi di Touba war ma joo xam ne jox nañ ko ko. Boo xoolee sëñ Afia, sëñ Afia Mbàkke rakki maam Cheikh Anta. Sëñ Afia jiite na sëñ Touba ci njaarim. Sëñ Touba da daan taxaw liqaam ne ko Afia, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla nee na nga jiite julli gi. Sëñ Afia dox ci kanam jiite. Sëñ Afia ak sëñ Touba, maam Cheikh Anta da leen waxoon ne leen, sëñ Afia ak maam Cheikh Anta, sëñ Touba da leen wax ne benn bis ngeen di rawantee, kii day dem bu bët setee ki ci des dem. Sëñ Afia bi mu jullee bay taaya suba ca taaya ja, foofu la wàcce ab liggéey. Jarbaatam sëriñ Mor Faat Touré moo ñëw àggale taaya ja, sëlmal julli gi, daal di génn yëgle ko ne sëñ Afia wujji ne boromam. Sëñ Afia keroog bi mu wujjee boromam, Sëñ Touba dafa woo sëñ Mor Fati Touré mi di jarbaatam, ne ko lu mu dénkaane woon, lu mu waxoon, fan lañ koy yóbbu? Mu ne moom de waxu woon fenn, waaye weyi loxoom sax bu ko mosaan dagg dina ma jox paas ma dem Touba suul ko fa dellu siwaat. Sëñ Touba ne ko kon Touba lay junj, nañ ko yóbbu Touba. Gis nga mag ñi war ma jooju nga xam ne joxoon nañ ko dëkk bu tedd bi, dëkk bu sell boobu. Fi mu toll nag ñu bëri dañuy dem mbumbaay yóbbaale leen ba duñ xam la leen fa yóbbu woon.
Jamono.
Gis nga màggal gi, maanaam ku ci nekk, sëñ Touba mos naa wax kenn ci mag ñi ne ko lu leen wutale ak gaa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, yonente yeeg yooyu. Muy expliquer, sëñ Touba ne ko jógal jox ma nangam. Mu jóg dem ñëw, sëñ Touba ne ko loo ci yéene? Mu ne ko dara. Mu ne ko lii leen wutale. Gis nga niyatul mu'min ablaxu min amalihi. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne yéenee jullit moo ëpp jëf ja. Gis nga booy dem Touba, yéeneel ne damaa fas yéenee dem santale Serigne Touba Yàlla. Gis nga ñu bëri ñu ngi def erreur ci internet beeg. Nit kenn du ko sant ak nit kenn du ko màggal ak Serigne Touba màggaluñu ko. Serigne Touba dane bis bii bu dellu seetee 8 fan ci weeru safar, 18 fan ci weeru safar bu dellu seetee, Képp koo xam ne sa mbég, xam nga foofu man dama ciy taxaw lu bari.
na ngeen ma sant le sunu.
Képp koo xam ne sa mbég, sama mbég sa mbégte la. Gis nga mbégum Sëñ Touba, Sëñ Touba ne sama mbég man mooy mbégum Yàlla, mooy mbégum yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Touba nag ne képp koo xam ne sama mbégte man Sëñ Touba li may bégloo moo lay bégal, bu bis bii dellu seetee nag ma sa sant la Yàlla.
Kon dafa mel ne sëñ bi daa def tri déjà, ndax daa wax bon ñan ñoo koy bëggal.
Ñan ñoo koy bégal, mi ngi noonu. Képp koo xam Du ci dem de.
ndax bon xolu naafiq du ci dem.
Du ci dem.
Ki xam ne mu mbaay ak àdduna moo la Bokkoo ca.
Mumbaay ak àdduna. Gis loola nga ca am, mbumbaay ma ak àdduna ma nga ca def, loola nga ca am. Waaye Sëñ Tuubaa dane képp koo xam ne li may bégloo moo lay bégloo, bis bii bu dellu seetee nag ma ci sant la Yàlla, li dalee ci ganaar ba ci giléem. Fi ñu toll am na ñoo xam ne màggal gi duñ ci def juróomi dërëm. Am na ci ñun dañuy dem fa ñu dalal neex na dal ba nangam ak nangam, seen 20 desul ci demul ci màggal gi. Bu booba yow looy wax? Màggal gi ku ci nekk da ngaa war a jëf ci màggal gi, ndax màggal gi dañ ciy fale nit di ci folle nit. Màggal gi ku ci nekk da nga cee war a jëf, donte da ngay dem si kër nga benn mbuusu ndox nga am jël ko yóbbaal. Bu yemal xiyaamee bu ñuy fay fay la. Mais am na ñoo xam ne fi ñu toll dañuy dem Touba Sinab nangam ak nangam. Gis nga Sëñ Abdou Lahad Mbacke ne jumaa ji li wër jumaa ji ku fiy dox ak i dàll, waxuma la nitu neen, wàll yu sax mën na koo yàq. Wàll yu laa wax. Nga xam ne nga dox foofu ak say dàll ak yeneen ak yeneen. War ma ji nga xam ne war nga jox. Gis nga nit lépp looy dugg da nga ko war a xam. Suñ borom sax dane xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu. Dëkk bi di Touba, mag ñi nga xamante ne bii toppoon nañ Serigne Touba ànd ak moom, ak ñi nga xam ne fi mu toll nit ñi bëgg nañ sëriñ bi, waaye dañoo war a jàngi sëriñ bi, xam kon mooy sëriñ bi, li mu bëgg ak li mu bañ ak li Serigne Touba digle ak nan la ñu war a màggalee.
Ci loolu la ñuy yegg si, ndax li ñu dese ci ay simili bëreetul. Nan la ñuy màggalee? Ndax sëñ bi suñu waxee ne réeru am na nag ci diggante 1921 la wala 1922 ba muy njëkk def ab màggal fii ci biir Sénégal. Ba mu ko fekkee ba mu koy njëkk a def. Waaye ñëpp nangu nañ ne ba mu koy def ab gàtt lañ ko wàcceel. Nit ñi jëriñoo ko. Ñu jàng alxuraan, jàng xasida yi, yeggale mbir mi. Waaye tey dañuy togg yi mbana, boole kook bernde, boole kook wax dëkk bi yëpp ñëw leen. Waaye yenn saa yi li xam ne doo fa dégg sëñ bi, doo fa dégg alxuraan gi, doo fa dégg xasida yi sëñ gi. Est-ce que loolu màggal la exactement?
Xam nga loolu
est-ce que da ngay yem ci def dara ci biir yi, waaye bañ a def dara ci xol yi?
Xam nga maanaam bis yu mel noonu boo ca jógee, maanaam da nga war a dolle ko waat sa diggante ak sa borom. Gis nga nit Yàlla yi boo leen siyaare jee, maanaam lan la lay dolliwaat? Maanaam saxaaba yi dañuy wax naan buñ toogee nag yonent bi alayhi salaatu salaam, dañuy àgg foo xam ne seen diggante ak seen borom jàpp nañ ne fii mënatuñu fee jóg, ngir daraja joo xam ne dañ koy am ak connexion boo xam ne dañ koy am ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Gis nga boo déplacé woo ba jóg ngir mbir, da ngay xam li lay yëkkati. Fi mu toll màggal gi bernde la ak jàng alquran ak jàng xasida. Am na ñoo xam ne fi mu toll xamuñu màggal gi, dem ñëwaat, boo leen waxaan lu waral màggal gi xamuñu ko. Te mbir boo ko xamut pour nga jariñu ca day jafe lool. Te Touba dëkk bu ñuy defaroo la. Ku fa yàqoo fan ngay defarooti? Ku yàqoo Touba fan ngay defarooti? Maanaam li ñu war a jiital mooy defar jëmm yi, li ñu war a jiital mooy sellal xol yi. Boo mënee jàng alxuraan nga jàng alxuraan, boo mënee julli ci yonent bi alayhi allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ku nekk mën na ko, nga def ko ci bis bi, def ko addee Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba waxut sant leen ma, waxut màggal leen ma, dana ngeen santale ma Yàlla la wax.
Waaw, loolu dafa jar a leeral.
Loolu dafa jar a
Loolu dafa jar a leeral, ndax ñu ngi fàttali ne Sëñ Saliou sax mosoon na cee mer.
Waaw.
Ba ñuy wax ne de dañuy tabaskiwaat. Ba mu leen di wax ne leen déedéet du tabaskiwaat, ndax tabaski mbirub yonent la loo xam ne dafa am solo loolu ci diine gi. Kon lii Ab woote la goo xam ne sëñ bi da ko woote ne nañ ko santale.
Nañ ko santale Yàlla.
Yàlla. Waxul moom nañ ko màggal moom bés boobee. Waxul nañu toog ti wax ne noo sëñ Touba, sëñ Touba kese, mais dafa ne nañ ko santale suñu borom.
Man gis naa ku toog du dëlëb sikki moom naan nit kenn du ko màggal, nit kenn du ko sant. Waaye dañu war a leeral ne sëñ Touba waxul ngeen sant ma, waxul ngeen màggal ma, sant li leen ma Yàlla, ndax cant gi lottu naa ci. Ndax suñ borom daf koo defal loo xamante ne bii sëriñ bi nee na moom dong mu koy sant da cee lot. Ndax xaana sukurallahi fi turaabi baada jamili sabri fi itiraabi. Jot na ma sant Yàlla ci sama suuf si di Tuubaa, ginnaaw bi ma amee mujj gu rafet bu yàgg ci noon yi. Maanaam jamilu sabri li ma koy tuddee mooy dafa ànd ak tubaab bi 8 at yu manqué 4 weer. Musta wax fu ngeen ma jëmee, kañ lay ñibbi, sëñ Tuubaa mosu koo wax. Sonn naa, sëñ Tuubaa mosu koo wax. Kon baada jamili sabri fi i'tirabi, kon sëriñ bi dañ ko war a sant la Yàlla. Ci lan? Ci bernde. Ci lan? Ci jàng alxuraan, ci jàng xasida. Gis nga màggal gi la sëñ Tuubaa waxan ci gàmmo ci yonent bi alayhi salaatu salaam, bañ ko laajee nu ñuy gàmmoo, dañu ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Maanaam màggal gi ñu koy màggal teg ko ci sunna moo ni wommat ba yóbbu ñu fi nga xamante ne bii moo di aljana. Kon képp kuy dem nga waajal sa bopp ci lépp, ci lu mu manti doon. Gis nga liggéeyal sëriñ bi mën nañ koo liggéeyal ci anam bu nekk. Képp ku mën doon nga defar sa jëmm ba ku la gis bëgg sëñ Tuubaa, ba ku la gis naw sëriñ Tuubaa, loolu dong doy na sëkk liggéeyal sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon sama bopp laa ci jiital. Ñu gën a waggaraat bu baax a baax a baax, gën a waajalaat suñu bopp. Gis nga sëñ Muntaxa bi màggal gi jub dafa waxoon ne képp koo xamante ne bi yaakaar nga sëñ Tuubaa na nga jàng kaamil. Boo mënul jàng nga wut ku la jàngal. Est-ce que ñun ñi ñi ngi ci loolu? Te loolu ndigal la. Sëñ Muntaxa ndigal loo xam ne joxe na ko, sëñ Tuubaa moo ko joxe. Te ñu bëri bàyyiwuñu ci xel.
Bàyyiwuñu ci xel.
Ñu bëri bàyyiwuñu ci xel. Yoon wi nag da di yoon woo xamante ne bi yoonu ndigal la. Maanaam ku jëf jariñu, ku jëful tamit man amila saalihan fa nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Maanaam képp koo xamante ni def nga lu baax sa bopp nga ko defal. Kon bi màggal gi jubee sëriñ bi yoo xam nan jàng ay kaamil. Ku mënul jàng kaamil nga wut ku la jàngal Fi mu toll ñun ñi dañuy topp loo xamante ne bii du dara ba bàyyi la nga xamante ne bii moo di farata.
kaamil. Déet, fi mu toll nii kat sama mbokk yeeg sama kal yi ñoo ngi waajal nan la ñuy xool pour yére yu rafet yañ fay sol. Wateef gu bees gi ngay andee, kër gi ngay dal ndax am na climatiseur. Ak yeneen yu ñu mel yooyu. Mbiru àdduna dugg ci ak doole. Nan la murit bi xam ne toog na ne man damaa bëgg sant la sëriñ bi, damay dem Touba. Nan la war a demee su fekkee ne dañ doon wax ne lii mooy chronogramme mu màggal gi? Nan la war a mën a tëddee? Est-ce que am nañu waxtu woo xam ne nee nañu lii lañ ci war a def, lii lii nga ci war a def, lii lii nga ci war a def ba guddi ba ngay jëlaat peut-être sa yoon ne da ngay delluwaat sa biir kër?
Waaw, am na, parce que boo xoolee man fi may màggalee, bu nu xëyee, bu nu yeewoo suba teel dañuy tas kaamil bi. Ñëpp génn ñu jàng alxuraanu karim. Bu ñu jàngee alxuraan ba pare nekk ci bernde yi, nga xam ne màggal gi bernde la ak jàng alxuraan ak xasida. Bu ñu jàngee kaamil ba pare dañuy xéewlu. Bu ñu xéewloo ba pare tamit nekkaat ci li nga xam ne moom la war a nekk. Ku ne wéet yaa ngi yor sa jukko di jàng xasida, wala ngay def ay salaatu ala nabi di ko def addiyee yonent bi alayhi salaatu salaam, addiyee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam ne màggal gi boo xoolee fi mu toll nii ñu ci bëree bëree bëri dañuy fàttale leen fi yóbbu woon. Gis nga màggal gi fexeel ba sa dara dugg ci. Am na ñoo xamante bu ñuy dem Touba màggal gi seen juróomi dërëm di ci dugg. Parce que màggal gi ku nekk dafa war a jaayante. Am na ñooñ sax dañ naa la may ma paas. Màggal gi ku nekk da nga ko war a jaayante, jël sa alal def ko ci.
Fi mu toll nii statut yi may ku may jox paasu màggal moo ci gën a
Jeex na. Fi mu toll nii ku nekk da ngaa war a góorgóorlu ba sa dara dugg ci màggal gi. Am na ñoo xam ne seen dara du dugg ci màggal gi. Teew Sëñ Tuubaa dana ngeen sant la ma Yàlla. Nan ko sant la Yàlla li dara ci ganaar ba ci gileem. Maanaam am na comportement yoo xamante ni ëpp na yóbbu Touba, ëpp naa yóbbu. Gis nga sëriñ bi ku ko xamul rek a koy ñemee. Waaye mag ñi xaman Sëñ Tuubaa, dundanoog Sëñ Tuubaa, xam man kan mooy Sëñ Tuubaa. Gis nga sëriñ bi ni mu ragale woon Yàlla, mosumaa gis ku ne ragale Yàlla. Bi mu nekkee gànnaar am na ku fa ñëwoon ci mag ñi, Sëñ Tuubaa ne ko koo xam ci dëkk bi? Mu ne ko kenn laa fi xam. Sëñ Tuubaa ne ko kenn de Yàlla doy na ma ci. Kenn gi, kenn gi, baatu kenn gi, Yàlla rek doy na ma ci. Kon sëriñ bi dafa waggar boromam, jox ko wàcc waayam, ba suñ borom may ko may yi nga xamante ni moo la. Gis nga Sëñ Tuubaa, wax naa la ko léegi, li mu daj soog a am lii, ne damaa wett ñàkk sànni, wettati ñàkk sànni ba tàyyi. Kon nanu gën a waggaraat Sëriñ Tuubaa, xam li ñu yóbbu Tuubaa, xam lan moo tax ñuy màggal. Màggal gi ku ko xamul mooy bis bi Sëñ Tuubaa génne woon Mbàkke Baari. Sëñ Musaa Ka way na ko: yaa saa ili, yow miy laaj an sababi ta'zimi, lu waral màggal gi, yow ma xuróoji sayxinal xadimi, mooy bis bi Sëriñ Tuubaa génne woon. Ñu ne ko fu mu génne? Mi ne min daarihi tuddaa bi Mbàkke Baari, këram gii ci Mbàkke Baari. Ñu ne ko kañ la génnoon? Mu ne xarajtu yow ma sabti, génn na bisub gaaw. Gaaw mooy samedi. Ñu ne ko ñaata? Mu ne saamina atar, 18 fan. Ñu ne ko ci wan weer? Mu ne fii sëhri safar. Loolu mooy ab tënk ci li waral màggal gi. Kon la Sëriñ Tuubaa waxan ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati.
Sant ko baax Seydina Omar Diouf ci leeral ak jàngat yu bëri yi xam ne am na solo loolu mu andiloon ñu ko tey ci seen bloc d'information La Totale. Ba Ndiaga, soo ma mayee ci benn simili rek, suñ doon tënk màggalub Sëñ Tuubaa bi ci benn xasida, Ban lay doon wala ab bayit goo xam ne moo ngi ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, benn boo xam ne dañ ko doon jël, ndax ñëpp xam nañu safar gi moom am na xasiday boppam. Waaye màggal gi suñ ko doon wax ne ah sëñ bi kat màggal gi woote na ne xasida gii moom lay wax ne mooy màggalam.
Waaw, xam nga yonent bi salaa salaam mooy référence bu mag, wala kum fi rasulillahi uswatun xasana. Xam nga yonent salaa salaam boo xoolee nekk woon koo xamante ne ku jàng la, nekk woon koo xamante ne kuy bind la. Waaye liñ ko solowal ci ay xaddis, saxaaba yi nga xam ne ñoo dend rek moom da daan wax ñuy dégg. Fi mu toll nii yonent bi alayhi salaatu salaam lépp loo xam ne jëf na ko wala wax na ko rek, loola mooy sunna, mooy wax saxaaba yi di bind di nettaliwaat. Nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa xam ne maanaam bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis. Waaye cosaanul màggal gi donte sax ñëw na ci ay téere, waaye mag ñi la ko waxoon ñu nettaliwaat ko. Ndax ku mel ni Sëñ Mbàkke Buso, ku nekk xam na diggam ragal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne sëñ bi wax na ko lu bari ci màggal gi. Ku ci mel ni sëñ Mut Jaw Paxa, waaye bari dina bayit yoo xamante day junj màggal gi. Ba ci bii ma la wax léegi nii, xaana sukurallahi fi turaabi baada jamili sabri fi i'tirabi. Jot na ma sant Yàlla sama dëkk bii di Touba gannaaw ba ma amee muñ gu rafet ci sama tukki bee nga xam ne moom laa tukki woon. Waaye wax na ne weer wii di weeru safar, waxtu wu dellusee may gu ma suñ borom subhaanahu wa taala mayoon du koy fulaat. Ndax rabaaxiya fiqdaami xayril wara badaa fa fi kulli dahrin zaydu ribxi wa fi safar. Kon sëriñ bi bu ko suñ borom mayan 100 may ci màggal gee passé, may gi màggal gi junnee may la koy may.
Kon nag moo tax sëñ bi chaque fois ñuy dégg ku netti wax ne ku ci def sa dërëm su ëllëgee soo ñëwaatee di nga fi gis sab 200 wala sab junni wala leneen loo xam ne da ciy gënti.
Sëñ Saliou Mbacke dafa waxoon ne ñaari kër yu dend, kër gi fonk màggal gi, kër gi fonkul màggal gi, waxtu wu nekk muy gis li ko kër gi fonk màggal gi di rawee. Fi ne ñaari murid yi dend sax, bii murid fonk màggal gi, bii murid fonkut màggal gi, waxtu wu jot muy gis li mu koy rawee. Màggal gi ku ci jëf da ngay yokk zahiran yokk baatinan. Gis nga murid yi fu ñu tollu ren bu déwénee ñu weesu ko. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, ndax suñ borom dane la in shakartum, su ngeen ma santee, la azidannakum, ma dolli leen. Kon dañoo sant suñ borom subhanahu wa taala doole ñu. Bala ngay xam ne nag li ngay sant moo ngi nangu, nga xool sa diggante sa borom ba xam ne yaa ngi am ndolleen wala amoo ndolleen.
Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy santle te itam te ñiy dollile, ñuy nekk itam ci ñi xam ne dinañu dugal suñu loxo bu baax, mu doon kàttan gi wala am am gi wala mën-mën gi ci yoonu Serigne Touba googee Xaadimu Rasul. Sant ko bu baax, gërëm ko Seydina Umar ci waxtaan wi ak jàngale yu am solo yi xam ne andiloon nañ ñu ko tey. Ñu sant itam bu baax ki nekk ci ginnaaw doon tax a téye mbir yi ba mu lépp yemb, nekkoon itam ci coordination bi, mën naa ko wooye noonu ci Baye Ndiaga. Ñu sant leen bu baax itam mbokk yi, ñaanal leen yoonub jàmm, jumay jàmm, guddik jàmm. Ci kanam incha allah IGE ak Khalifa Diakhaté ñu war a waxtaanee itam lu jëm ci yoonu màggal gi, yoonu Serigne Touba, surtout nag ci mbirum koom-koom. Est-ce que modèle économique mouride bi nekkul modèle boo xam ne mën nañ koo jël jëfandikoo ko ba Sénégal yenn jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ñu mën koo weesu? Loolu mooy solo waxtaanu tey ji guddi gi ak IGE Khalifa Diakhaté. Jox leen dig daje altine ba la ñuy tasantewaat incha allah. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.
علي الدار كوني خديمه.
Sëriñ Tuuba wax na ni bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ab liggéeykatam ba faw, suñu boroom fayee na ko ci yokk xam-xamam.
علي الدار كوني خديمه وكوني خديمه.